Bayit yi nee nañu Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo moo ko jëmale woon ci Sëriñ Maam Mor Anta Sali radiallahu taala anhu bi muy jàng ci moom aroot. Mi ngi nii: Ayaa man baal ahkaami, yaa xawfa dillili, ayaa xarmu, yaa naamuusu, yaa xutba saljili, lana xusma diyahan misla dibsin mudakdakin bi shukrin waraahin xayra xawli abatili. Sa usni alayka alyawma madhan mushayyahan bi hamdin wa ridwanin wa shukrin wa tabjili. Sa usni alayka alyawma madhan bi sha'rin ajibin muhjisin kulla ma jasaan lima awlaytani min karamatin bi ilmin wa adabin wa majdin wa tafdili. Fa anni jasaka allahu dunya wa fi khadin jasaan yuqiru al-ayna fi kulli ma'muli. Wa abqaaka dahran hakiman li'ibadihi li'annaka tubdi al-haqqa min ghayri tabdili. La anta imamul jili qad fuqtahum ma'an bi'ilmin sha'ihin murshidin kulla jihili. Falaw annahum lam yahsudu kulla mahsadin lajaa'uka bil alwahi turran bitarhili. Lima husta min ilmin wa hilmin wa nushatin wa sabrin wa islahin wa kashfil awajili. Aqulu wa kamadihin wa huwa murtadin la nihmal fatal hibrul muri kulla majhuli. Wa kam mushkilin min yumnihi dassara wadihan wa kam min daqiqin khajjalahu bi tafsili. Wa kam alimin qad sara fahlan li ahlihi walaw lahu lam yahraf layadan li tadlili. Abun qad aba an ja'ahu ayu talibin wa aba bi shakkin aw firan aw ashakili. Laqad kashafa al ashkala turran jaliyatan bi fatwa wa tafsirin wa majdin wa tafdili. Daraibuhu sabrun wa safun li zalimin wa ilmun wa ta'limun wa sidqul aqawili. Faman hasihi awsafuhu wa khisaluhu faqad hasa sabqan badiyan khayra mas'uli. La umri wa ma umrul fata mutahayinan alayhi la hasa al fadlu min khayri tanwiri. Wér na lool. Wayu mel ni li tax ma koy andi fii daa xaw a mel ni waxtaan yi, ndax kenn du ko boole ci xasida yi. Am na loo xam ne itam warees na koy gëstu bu baax, te mooy fexe dajale bu wér li sëriñ bi muy ay xasaayid yi ñuy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, ndax xasida yi moo fi des ci li ñuy dund ci sëriñ bi. Sëriñ Abdul Ahad radiallahu anhu def na li mu man lépp ci dajale xasaayid yi, ba mel ni li mu ci dajale ak ni mu ko dajalee kenn fekku ko ci. Waaye dañoo war a fexewaat ba xasida yi feeñ ginnaaw dajale googu yépp, ñu boole leen mu nekk diwaan boo xam ni ñun murid yi dañuy dëppoo bu wér ci ni xasaayid yi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo la. Bu lii amee ñu daal di mën a wax ni bu kenn bindati genn xasida te waxul ni mi ngi jóge ci diwaan sangam, ni ñuy waxe Sahihul Bukhari ak Sahihu Muslim radiallahu taala anhu ci numéro nangam. Man nag murid yu bari dañoo am yaakaar ci man ci xasaayid yi, ba tax na ñuy dajale li ñu man ak di jéem a leeral mbooleem li Sëriñ Abdul Ahad dajale woon radiallahu taala anhu ci xasida. Bind nañu leen ñu nekk ci diwaan yoo xam ni tóor wu ci ne Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo moo ko tudde noona. Mboolem xasida yi feeñaat itam ñi ngi def li ñu man ci dajale leen. Sama baay bi itam muy Sëriñ Abdourahman ak sama mag yi muy Sëriñ Xalil ñi ngi may dimbale bu baax ci topp gi ak wéral gi. Yal nañu fi yàgg te wér, wallahu alam.